Sophia, beurre bi ci vitamine yu bëri yi la ñu àndal. Alfi nee na tabaski ari, donc laisse mouton, laisse mouton cëppi cëppi. Quand tabaski viendra, dinañ ko diw beurre Sofia.
Koy diw ba mu niin, Pape. Xam nga rek beurre Sofia ak xar, ça se marie très bien, parce que nee naa la c'est le goût de la tabaski. Xam nga nga gàddu sa potu beurre Sofia, daal di jël sa jonge épice bi nga xamante ni, Pape, tablette bi dafa génn, nga xamante ni pratique la def, da ngay bës rek mu seey, nga xam ne boo ko sàllowee, daal di jël sa ñoom herbe aromatique ak sa xeetu épices yu baax yooyu, daal di koy gungeeg moom, def ci beurre Sofia, Pape, marinade bu amul fenn ngay am. Comme niñ ko wax, dinaa ko testé ci bijou bu ñëwee, bu affaire yi baaxee ma jox ko ñeneen ñi. Donc beurre Sofia nag tey dafay ñëw ci li nga xamante ni mooy recette du jour, éclair au chocolat. Donc tey ñu fas yéene ci àndati ak moom, parce que ci suba tam, Pape, defar nañu li nga xamante ne mooy pâte à choux. Dañu jël lu toll ci benn kuddu beurre Sofia bu mag, daal di jël lu toll ci genn wàll litre dëwlin, ndox du moins, def ko ci casserole bi, def ci beurre bi, daal di ciy def tuuti xorom ak tuuti suukar, jël nag lu toll ci li nga xamante ne mooy 100 grammes farine, def ko ci d'un seul coup, daal di yëngal, mu jox ñu li nga xamante ne mooy pâte à choux. Donc bu pâte à choux bi paree nag, nga transversé ko ci li nga xamante ne mooy sa saladier. Commencé nag di ci toj sa nen benn par benn, lu toll ci ñetti nen, ba nga xamante ne da ngay am masse bi ñu am fii. Moom la ñu jël def ko ci poche à douille bi nga xamante ne moom la ñu am fii ci plan de travail bi. Su ko defee nag, nga daal di génnee ca li nga xamante ne mooy plat bii di dem ci four bi. Xaaral ma tegee lii nii, ma tegee lii nii, après ma wan, ma expliquer naka laa def ba am ko. Léegi nga jël sa plat bi nga xamante ni, Pape, mooy dem ci four bi, daal di jël poche à douille bi ak li nga xamante ne mooy pâte à choux bi ñu defar, mën a former li nga xamante ne mooy éclair yi. Donc éclair yi, da ngay jël def benn bande bu gudd rek, bu xaw a mel ni boudin. Donc bàyyi ko nag ci four bi mu ñor. Donc gis nga, su fekkee dañ koy def nii, au début pâte bi dafay weex, daf lay jox genre beige. Donc dafay joxe couleur bu beige, mais bu ñoree couleur bi dafay changer complètement. Moom moo lay wan ni dafa ñor na xomb, parce que après dafay marron ba jox la couleur bi nga xam ni mooy couleuru mburu. Donc yii nii jot naa ko defar, ñi ngi commencé craqueler. Donc mën nañ ko dugalaat ci four bi, bàyyi ko fi le temps que ñuy pare suñu explication, dina fekk mu ñor. Donc ñëw naa tamit defar li nga xamante ne mooy crème pâtissière wala crème anglaise. Moom tamit li ñu ko jox sànq, maa ngi ko doon expliquer. Dañu jël lu toll ci ñaari stigu meew Sofia, daal di koy yëngal ci ndox genn wàll litre, daal di jël nag def ko ci casserole bi, bàyyi ko mu tàng. Bi mu tàngee, ñu jël suukar lu toll ci 100 grammes ak li nga xam ne mooy ñetti jaune d'œuf, mélangé ko, def ci benn kuddu farine bu mag. Donc mélangé ko, jël meew bu tàng bi sotti ko ci, daal di mélangé, delloowaat ko ci casserole bi, yëngal ko ba nga xamante ne daf ñuy andil masse bii ñu am fii. Donc yaa ngi gis saveur vanille ak saveur chocolat bi nga xamante ne moo nekk ci saladier bi. Ma amaat fii beneen chocolat boo xamante ni dama jël carré de chocolat yi ma am fii, mélangé ko ak li nga xamante ni mooy crème fraîche. Donc ba am masse bi nga xamante ni moom laa am fii, parce que moom mooy ñëw nappe li nga xamante ni mooy éclair au chocolat yi. Donc su génnee dafay mel nii, maanaam bu pâte bi ñoree da ngay gis ni couleur bi dafay changer, daf lay xaw a jox couleur mburu. Donc moom la ñuy jël nag xar ko, daal di jël li nga xam ne mooy crème pâtissière bi, def ko ci vanille au chocolat, mu daal di nga mel ni kuy defar sa pain chocolat, mais ay petit modèle, daal di ko ciy def nag. Mais l'idéal mooy ñu bàyyi ko au frais, parce que soo ko bàyyee au frais da ngay gis ni sa pâte, sa crème anglaise dafay figé, maanaam daf lay jox texture glace. Donc soo amee texture glace nag, nga daal di ñëw jël li nga xamante ne mooy éclair bi génn, daal di koy cappaat ci chocolat bi nga xamante ne dafay enrober complètement kawu éclair bi. Donc soo paree tamit nga dugalaat ko au frais, Pape Cheikh, parce que dafa nekk ay desserts yoo xamante ne dañ ko war a consommer. Dafa neex pour ndékki, neex na pour dessert tamit. Waaw, dafa ndékkiwee tamit, mais l'idéal mooy nga bàyyi ko au frais, puisque dañu nekk ci tàngaay, ba nga xamante ne am nga texture bu sedd guy. Nga daal defar sa thé nag, wala nga defar sa café, wala meewu Sofia rek, xooyal ko.
Waaw, sa meew rek.
Waaw, sa meewu Sofia rek, déguster ko ak moom. Donc jot nañu defar yenn yi, dañuy xaar mu ñor, ñu déguster yi soog a pare. Pape, recette du jour, éclair au chocolat, ñu àndoon ci ak les beurre Sofia, Pape.
Voilà, je rappelle que.